Kii dale nag jàmm ci miroir Covid 19. Kon niñ koy defee saa su ne, ànd ak yéen ci émission bi nga xam ne moom lañ jagleel wàllu mbas mi, lépp rek ngir daan coronavirus, fii ci télévision Futurs Médias. Niñ koy defee saa su ne, dañuy dem ministère bu yor wàllu wér-gu-yaram, fekk fa docteur El Hadji Mamadou Ndiaye, moom moo yor wàllu wattu wi, mu defal ñu xayma bés bi.
Ci 1154 test yi ñu def, 27 ñoo ci positif. Ci positif yooyu, am nañ ci 8 cas contact, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Am nañ ci li ñu woowe cas communautaire, ñu ngi toll ci 18, 19. Ci cas communautaire yooyu, seen lim ni la tëddee ci gox yi may waaj a tudd léegi. Dakar Plateau am na ci ñett, Saint-Louis am na ci ñaar, Mermoz am ñaar, Thiès am ñaar, Mariste am benn, Usine Benn Tali am benn, HLM Grand Yoff am ci benn, Yoff am benn, Guédiawaye am benn, Rufisque am na benn, Yeumbeul am na benn, Joal am na benn, Mbour am benn, Ziguinchor am benn. 128 ci malade yi ñu entré woon hôpital wér nañu bés ni ki tey, dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 31 ñu nga ci réanimation. Benn malade ñàkk na bakkanam bésu démb alxames 17 ci weeru septembre bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaw bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 10,445 ci ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu, 10,051 wér nañ ci, 301 ñoo ñàkk seen bakkan. Mu des 3293 ci lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi.
Jërëjëf docteur El Hadj Mamadou Ndiaye ci xayma bés bi. Saa su ne gis ngeen nag yegg nañ lu tolloog 300 décès, maanaam 300 ci nit ñàkk seen bakkan. Am nañu 11 051 personnes yoo xam ne wër nañu, presque léegi ñu jege 15 000 ñoo xam ne ñu ngi am feebar bi. Kon dañuy dem ba diwaanu Linguère, fii tudd Lëmbal Kaw. Foofu nag ci commune bu Thiamène Pass la bokk. Ndaw yi ak nit ñi ñu ngi fexe nag ñoom di respecter mesures barrières. Waaye am na ñoo xam ne seen yoon nekku ci, duñ ko takk, duñ takk masque, duñ raxasu, duñ def dara, waaye ñu ngi wéy di sensibiliser. Mamadou Moustapha Ndiaye moo ñu fa teewal.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, miroir Covid 19 fii ci département bu Linguère, ñu leen xamal ne rek ba tey amul benn nit boo xam ne nii am na doomu jàngoro bi. Teewul nag population bi ñu ngi sàmmonteeg mesure barrière yi. Tey nag dañ leen demal dëkk bu naan Lumbal Kaw, nekk ci commune bu Thiamène Pass. Ñoom nag dañ doon daloo seen case de santé ci teewaayu docteur Abdou Ndiaye, nekk médecin chef district sanitaire bu Daara, ak kii di maire ba di Moussa Ndiaye. Profité nag ci ndaje moomu nag dugg ci dëkk ba, xool ndax askan wa ña ngay sàmmonteeg mesure barrière yi. Lañ fa gis, am na ci ñoo xam ne ñu ngi takk masque, waaye am na ñoo xam ne daanaka mën na ne sàmmante wun ak digle kër docteur.
Tubaarkàlla, ñu ngi koy sàmm bu baax a baax a baax. Même biñ ne keroog bañ déggee ne nee nañ hub jàkka yi, li ëpp ci mbooloo mi nangootuñoo dem jàkka. Keroog ba sous-préfet ñëwee wax ma ko, dama ne ko man de maa ngi ci sama 11 fan tey yoo xam ne déwuma jàkka ja. Keroog it laa ñëw fi ñu doon nodd, ne leen ah ku ci noddati kan na nga xam ne dañ ne na ko nodd te julli ci ëpp këram. Keroog bésu àjjuma la ki nodd dafa daal di noddu ne aha woote nañ kat, waaye waxuñu kenn ñëw, kenn ku ne dañ ne na julli këram. Ci lañ ko tàmbalee ba biñ ko bàyyee lañ tàmbali julli.
Ba jamono ji, est-ce que yéen a ngi sàmmonteeg loolu?
Ba jamono ji.
Ci wàllu cet ak wàllu raxasu beeg takk masque gi.
Raxasoo takk masque gi, ñii nga koy def, waaye am na ñu defuñ ko, waaye am na ñu koy def bu baax a baax nag. Am na ci ñooñu nag seen masque moom xëy di dem daara rek a leen di booleeg moom, bu ñibbisee ñibbisi. Waaye li ëpp ci nit ñi nag seen masque moom foo leen fekk mi ngi ñu gàddu nii ma def moom, bu la ko waxtaan taxee dindi it, waxtaan a tax nga dindi ko, waaye bu waxtaan passé nga dellu ci sa masque.
Ma ne ko ci ñi ngi yor masque yi en tout cas biir dëkk bi nag moom fépp foo dugg, buntu kër yëpp doon nañ ci takk ay bidon nga xam ne ko agsi da ngay raxasu.
Léegi nag takkatu leen ko?
Non, fan yii moom xam nga rek li ñu wax, comme dem nañ ba naagu daal daanaka moo ñu xaw a jàpp, moo tax ñu xaw kaa arrêté. Mais xam naa danañ ci gën a góorgóorlu daal, comme gën nañoo am koo xam ne mi ngi ñu ciy gën a ñaax.
Waaw, yaakaar naa ne danañ ci delluwaat bu baax a baax.
Amul ci dëkk bi, mais ñun ñoo ngi góorgóorlu di takk ay masque, di raxasu. Dañuy raxasoo saabu, dañuy diw suñ loxo yi, dañ ciy def sel. Wax dëgg Yàlla, lépp loo xam ne lii xam nañ ne buñ ko defee mucc ci mbas mi rek, ñoo ngi ciy góorgóorlu. Dañ doon daje, dañ doon defi waxtaan. Buñ dajee, ñu am ñett ñoo xam ne dañ leen di tànn pour ñu wax ak jigéen ñi, ne leen ku jóg na ngay sol lu set, na ngay tëdd fu set, na ngay yor lu set, na ngay raxasoo saabu, na ngay takk masque.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon nag tey seen magazine Miroir Covid 19 li leen indiloon fii ci Jolof, di leen jox dig daje ba beneen.
Mamadou Moustapha Ndiaye, jaajëfal la bu baax a baax ak ñooñu nga xam ne ñoo dëkk ca Lëmbal Kaw, nekk ci diwaanu Thiamène Pass. Nañu gën a respecté mesures yi. Poste de santé bi ñuy ñaan ñu gën fay def ay équipement ak ñu leen di faj. Dañuy dellu si ñëw diwaan Ndakaaru, fële ci Jidda Caaray Kaw. Foofu nag askan wi ñu ci bëri bëri bàyyendiku la ñu def, takkatu ñuy masque, mesure barrière respecté wuñ ko. Moo tax nag ñuy invité ñëpp ngir ñu daal respecté lu mel, ndax mag ñi lay faagaagal, te mag ñooñu sax amuñu benn remède lu dul takk masque, maanaam loo xam ne moom la mën a aar wala faj leen. Abi Faye, Modou Diop ñooñu demal foofu ci diwaanu Caaray Kaw.
Miroir Covid 19 tey liñ leen indil ci banlieue bi bokk na ci diwaanu Jidda Caaroy Kaw. Foofu askan wi liñ fi gën a nemmeeku moo di bàyyeeku nañ bu baax lii di sol masque yi, rax ci dolli itam raxasu gi ci biir kër yi, dajaloo gu bëri gi ci mbedd gi, te it duñu respecté benn yoon distance gi. Lii waral na ñoom ñu wax ci ni.
Non, wóorul, mais maa ngi moytu bu baax. Su may génn damay takk masque.
Instant yaa ngi doon waaj a génn, daa mel ni.
Fii rek laa jëm si sama gars yi.
Léegi lan ngay wax sa gars yi nga xam ne dañuy regroupé comme ni nga leen gisee ne la kenn takkul masque?
Mais ñu moytu rek, ñu moytu rek, xam ne affaire moom comme que am na te luy wàlle la ak ni nga waxee, nañu moytu rek.
A bari waa te dañu am yenn ay xale fii, gis nga mbedd bi ni mu mel, bu ñu tuur ndox tëli ba lañu yenn, xam nga loolu metti na.
Te jàngoro gi àndul ak salte.
Waa, te anta salte. Maa ngi takk masque, damaa ne ci biir kër gi di root, moo tax takkuma masque, waaye damay takk masque.
ICP bi ak tamit kii di médecin chef yi, saa su nekk conseillers municipaux yi dinañ dem mu defal leen rapport bilan bi, xool fan la toll ci biir gox gile. Waaye tamit bàyyeeku gi doonut benn yoon luy seen wareef, te it askan wi ku ci nekk war a jël loxoom sóob ko ci biir xeex mi ngir jàngoroy mbas mi mën fee dañ.
Constaté nañu xeex bi nga xam ne ñëpp sumba woon nañ di ko xeex, mais li ñu gis tey, 5 nit yu la romb, ñetti nit duñ sol masque. Loolu dafay wane ni taxawaay bi ci askan wi amoon bàyyi dañ commencé di bàyyeeku. Tey chaque semaine ñun suñu association danañ nemmeeku ñi nga xam ne mooy médecin chef wala ICP bi ci évolution feebar bi. Waaye Sénégal tey, bu ñu waxante dëgg, ñu bëri tey dañoo bàyyeeku ci xeex bi nga xam ne mënoon a xeex mbas bi. Mais ñu war a delloowaat, renforcer waat communication bi, renforcer waat li nga xam ne mooy taxawaay bi état doon taxaw te communauté war ko taxaw. Tey dañu lancer appel, li nga xam ne moo war a xeex mujj mooy bàjjan gox yi, relais communautaire yi, nañ def ay porte à porte, nañu yokk sensibilisation bi. C'est vrai, inondation am na, am lu bëri lu mu yàq ci xeex mbas mi, waaye bu ñu tàyyi di ñaax askan wi ci ni ba tey ay nit ñu ngi dee ndax mbas mi.
Waajur yi ay mag lañ, ñoom toog lañuy def seen kër, ndaw ñi ñooy indi jàngoro gi jébbal leen ko, loolee mën na leen lor. Ba tax na itam ñu ne ndaw ñi lañu war a def rek moo di ñuy déglu ndigal yi te bàyyi tere yi.
Ndax Yàlla muccal nu ci, muccal ci sunu njaboot, muccal ci réew yi nu wër.
Njaboot gi nu ñu war a def ba aar seen bopp?
Góorgóorlu, góorlu rek ak set set ak topp digle yi rek. Góorgóorlu, moytu dégg digal yi rek, loolu rek lañ leen di conseillé.
Ci diwaanu Jidda Caaroy Kaw la ñu duggoon niki tey xool askan mi ana nan rek la ñuy xeexee lii di mbas mi, rax ci dolli itam ci nawet gi ñu ne. Ñoom la ñu gën a nemmeeku rek bokk nañ ni lii di nawet bi ak inondation yi tax na ñu fàtte ne sax coronavirus am na. Déet, loolee du wareef, ndax la ca war rek moo di ñu sàlloo di takk suñuy masque, aar suñu bopp, aar ñu ñu gën a mën a jege bu ñu bëggee jàngoro bi dañ fi. Miroir Covid 19 ci banlieue bi, lii lañ leen indiloon tey, ba beneen.
Habib Faye ak Modou Diop, diwaanu banlieue, jaajëfal leen baax a baax ak waa Jidda Caare Kaw boobu. Gis nañu respecté mesures yi parce que ñu ci bëri solatuñu masque, mu nekk lu doy waar. Loolu nag dafay tax ñu mën a dem ci diwaanu Louga, ñoom tamit askan wi ñu ngay bàyyandiku.
Loolu nag nekk lu doy waar ci jamono ji la ñu war a gën a farlu ndax mbas mi mu ngi wàññi ko baax a baax. Moo tax conseil départemental bi daal di dem ci gaar yi, ñi nga xam ne ñoo yor moto Jakarta yi, ñu leen di sensibiliser. Thierno Fall la ñuy dem fekk ci diwaanu Louga. Thierno, maa ngi lay nuyu bu baax a baax ak waa Louga yépp. Lan moo gën a fës foofu ci wàllu mbas mi niki tey?
Jërëjëf Pape Fara, ginnaaw bu ñu la fayee, ñi ngi nuyu suñu mbokk téléspectateurs yi, di leen jottali nuyoo waa Louga, di am mbégte nag di dellusiwaat ci miroir Covid 19, yeggee askan wi xibaar yi bàyyeekoo fii ci diwaan gi ñeel mbas mi. Fii nag ci diwaanu Louga ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax ndax gëj nañ fee dégg ay cas ab diira ngi nii. Waaye nag loolu dafa am lu mu jur, muy ak bàyyeeku nga xamee ne rek am na ci xeex bi. Loolu nag ñi ci gën a seetlu mooy xale yi, mooy ndaw ñi. Tey ñoom la président conseil départemental seeti woon ngir nag waxtaan ak ñoom ci li nga xamee ni si moo di mbas mi, sensibiliser leen.
Comme yéen yéen a yor transport bi ci dëkk bi, bu leen sensibiliser nii, wax ak ñoom pour ñu xam ne feebar bi jógagu fi. Naam, mi ngi wàññeeku, mais fii nag la ñu gën a accentuer, taxaw, gën a xeex pour que feebar bi jóg fi. Moo tax tey ñu jaarale ko ci ndaw ñi. Ñuy am contentement ci li am ci réew mi, ndax buñ toogee à travers le monde entier ñu ni président de la République, réew Sénégal ak beneen réew ñoo gën a xarañ ci ni ñuy fajee pandémie ci àdduna bi. Loolu mbégte la, ndam la ci président de la République, di ndam ci képp kuy Sénégal.
Mamadou Mbéri Sylla yemul ci loolu ndax yëkkati na tamit ay masque may ko xale yi, waaye itam yëkkati ay bon carburant yu nga xamee ne rek buñ ko xaymaa lépp toll na ci 2 millions ngir jàppale leen ci seen liggéey bi.
Man touché naa secteur yëpp yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci département bi. Te tey nag ñu ni comme ndaw ñi ay jàmbaar lañu te liggéeykat lañu, te depuis lors am toog nañ fi ay weer liggéey, ñu ni tey nañu def un coup de pouce di indiwaat li président de la République wax, jàppale leen ci carburant, kenn ko ñu defal la plein, jox la sa ñaari masque, ñaax la aussi ni la feebar bi mi ngi fi.
Jëf ju ni mel, ñii di jakartamaan yi daal dinañ koy rafetlu bu baax a baax, waaye itam dégg nañu message bi nga xamee ni moom la député bi indi. Ñoom taxaw nañu rek ngir fas yéene xeex ba li nga xamee ni si moo di jàngoro ji jóge fi faw.
Parce que des fois Jakarta moom mooy loolu, des fois mu neex, des fois mu naqari. Kon bu ñu xëyee woo la, jox la bon bu 2000 francs essence, jox la masque, xam nga, jox la ay gel, xam nga loolu ngay rafetlu bu baax.
Waaw, nañ jàpp si affaire bi, takk masque mu gaaw a jeex, ku neen dellu fa nga nekkoon quoi. Waaw, te bàyyi caaxaane quoi. Loolu la quoi, xam nga rek ndaw moom day xaw a dëgër bopp tuuti, mais nañ gën a góorgóorlu rek, jàpp si affaire bi mu gaaw a jeex.
Jërëjëf Pape Fara, ñu lay sant, di sant suñu mbokku téléspectateurs yi ñu doon seetaan, di leen jox dig daje ci yeneen jotaayu miroir Covid 19.
Thierno Fall, jaajëfal bu baax a baax, nuyu waa Njàmbur yëpp, di leen jaajëfal, di ñaan rek ñu gën a continuer ci mesures barrières yi, mbas mi bañatu faa dugg. Noonu la ñuy def rek dem ba diwaanu Tëngéej, fekk ki nga xam ne nag moom moo nekk Ousseynou Thiam. Ousseynou Thiam, lim ñu xamal moom moo nekk ne 749 cas moo fa am ba mbas mi duggee fi nga xam ne moo nekk ci réew mi ba léegi 2 mars ci atum 2020. Waaye nag jamono ji waa service d'hygiène ñu ngay wëy di pomper fépp nga xam ne moom moo nekk ci dëkk bi, lépp rek ngir xeex coronavirus. Ousseynou Thiam moo ñuy dalal ci diwaanu Tëngéej. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf Pape Fara ñi nga gannaaw ba ñu la fayee. Lu jëm ci wàllu mbas mi nag, tey jii dañu bëgg a taxaw rek ci liggéey bi nga xam ne nii liggéey bu am solo la, lii di service d'hygiène di ko amal. Daanaka bi jàngoro ji tàmbaleeg léegi, ñoom dañuy dugg ci diwaan yu bëri di ko pomper. Tey jii nag ña nga woon fële nga xam ne nii moom mooy commune bu Diamniadio, jàpp yeen ak Sébikotane. Ñoom nag pompé nañ li nga xam ne lii moom mooy dëkk bi ngir xeex mbas mi, waaye tamit xeexaale li nga xam ne lii moom mooy yooyu jëm rek ci wàllu nawet bi. Dañ ciy déglu ki nga xam ne nii moom moo jiite sous brigade d'hygiène bu Tëngéej, di major Mamadou Thiam Faye.
Xeex bi, parce que le 28 passé ñu ngi woon Sangalkam, ministre Omar Gueye moo defoon lancement bi. Affaire inondation yi moo tax ñu wàññi nekk ci inondation yi, di sensibiliser, di distribuer ay kits d'hygiène. Ce soir on va démarrer par Diamniadio, Sébikotane, Yène et Bargny. Donc on est là aujourd'hui, ñu fi tey pour à cheval entre deux choses. La première, c'est contre cette pandémie là. La deuxième, c'est contre les moustiques, contre pandémie bi. Beneen bi contre yooyu, parce que xam na ne yooyu bari nañu.
Waaw, mu doon activité boo xam ne bii nag ñi nga xam ne ni ñoom ñoo nekk ci commune bu Diamniadio rafetlu ko bu baax a baax a baax. Dañ ciy déglu rek ki nga xam ne nii moom moo yore bureau environnement ak cadre de vie.
Gis nañ ren dafa taw, taw ndox bi bari na lool. Kon nag yooyu bari nañu lool, ba tax na jóg nañ loolu pour rey yooyu ci communes yi. Bu ñu defee li yooyu bëri dina disparaître. Ba tax na tey fii la démarré. Donc ci turu maire ñu ngi gërëm waa service d'hygiène. Inondation am na fii une partie de Diamniadio Nord, Waaye sant Yàlla ba ñu yeewee fekk ndox bi jël na trajet bi, ñu taxaw ci jour boobu. Ñun at bu nekk ci commune wu Diamniadio dafa taxaw ci suñu budget, dañuy sóoraale li nga xam ne moom la ñuy def saupoudrage at bu nekk. Kon tey service d'hygiène ñoo njëkkee, mais ñun dañ am bés boo xam ne at bu nekk dañ koy def nag.
Lu jëm nag ci wàllu bilan bi fii ci département bu Tëngéej bi fi mbas mi duggeek léegi, limu ñi amee jàngoro ji àgg na tey ji ci 749, ñi ci ñàkk seen bakkan nag toll ci 18. Lii daal lañ mënoon a jàpp tey ci miroiru Covid 19 ak suñu jàppandalu cameraman di Ahmadou Bamba Samb, Pa Fara Ñing.
Mu ngi noonu Ousseynou Thiam, jaajëfal la bu baax a baax ak Ahmadou Bamba Samb, daal di jaajëfal ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk waa service d'hygiène, di wax rek sama mbokk waa Tëngéej yi ñuy gën a farlu bu baax a baax ci li nga xam ne moo nekk mesure barrière. Bu ko defee rek mbas mi jóge fii, ñu delluwaat ci activités yi, napp geek nawetaan yeeg yëpp, ñu dundaat ni nga xam ne noonu lañ dem dundee. Waaye fayo nag ñu daal di nag def li nu mel. Li nu mel moom moo nekk raxas say loxo bu baax a baax, ndox ak saabu, saabu génnee ba ñibbi si sa kër, balaa nga laal sa njaboot di laal gel di dandante naka noonu ci kaar yi. Bis yi tamit nee nañ place debout yi ñëpp nañ ci taxaw, waaye tamit chauffeur yi buñ ko chargé chargé ba mu fees, ndax mbas mi jugee gu fi noonu, nañu fexe rek ñu def lu raisonnable, ñii mën a dem, ñii mën a dikk ci marché yi, ci place publique yëpp nga xam ne ñu ngi fi. Kon loolu rek moo ñuy mën a musal ci mbas mi. Lii lépp bu ñu koy def rek ngir daan coronavirus, ndax fondation Youssou Ndour, Télévision Futurs Médias, Groupe Futurs Médias, ñoom ñëpp ñoo ci ànd 2 mars ba léegi, tàyyiwuñu ngir xamal leen xibaar yu wér te wóor jëm ci wàllu mbas mi, naka lañ koy wottoo, def ci plateau li nu mel. Noonu la ñuy ànd ak yéen bañ na leen zéro cas, amatuñu benn cas nag ci wàllu mbas mi. Kon ni ma leen ko waxee, 300 nit ñàkk nañ seen bakkan, mu nekk loo xam ne métti na lool. Ñuy ñaan Yàlla mu yem fi, ñi nga xam ne ñoo génn àdduna jaale seen mbokk, Yàlla xaare leen àjjana. Kon nag ñi wër tamit jaajëfal waa kër docteur. Suba incha Allah dinaa dellu si àndaan rek yéen ci miroir Covid 19. Wéy leen di ànd ak sunuy.